Ba tey rek mu di seen émission #News, ñu koy defee ay bés bu nekk. Tey nag ñu ci dalal gan di madame Nafissatou Wade, candidate à la présidentielle 2019 ba ñu génn, nekk ba tey njiitu Convergence Dëggu Jëf, bokk ba tey ci grande coalition Gëm Sa Bopp. Madame, sànq ñu ngi ko doon waxtaanee ci mbiri Thiat ak kilifa bu Y'en a marre. Am na loo xamante ni yoon mi ngi leen koy toppee mbir mi ña nga ca, waaye fi ma bëgg ñu ñëw ci moo di sànq bi ñuy waxtaan valeur ak bàmmeelu biir dafa mel ni dafa tàmbalee maanaam sooxe fii ci réewum Sénégal, madame Wade.
Merci beaucoup, Serigne Mamadou. C'est vrai que mbir mi, man bi ma ko njëkkee yëg rek, dama am lu daw sama yaram, parce que pour l'instant, c'est vrai que mbirum justice la, mënu ko ñu ci wax lu bari tant que justice génne lu ñu lan moo xew. Su boobaa nag ñu mën ci wax bu baax. Mais li ñu war a génnee tey mooy le fait que vidéo yi ñi xam ni moom lañ partagé, vidéo yooyu dañu gis kilifa mu nekk di wax ak beneen nit bu nga xam ni daf ko présenté comme sama xarit, ni ko bi ñuy ànd yàgg na. Ñuy dégg ci biir waxtaan bi donc si waxam lañ ko jëlee, mu koy tagg di ko wax yu rafet. Nit ki am capacité, dama ni loolu ku ko mën, xaw ma ban lan lañ la war a wax, capacité wu ci diggante li nga xam ni dafa war a yem ci seen diggante yéen ñaar ak Yàlla, nga mën ko jël temps vidéo ko, préparer sa bopp ba pare, nga xëy suba teel tas ko ci àdduna wërngël képp. Ma ne yooyu tey buñ demee ba di ci yegg, mooy yegg nañ ci jamono bu yàqu, mais yegg nañ ci jamono bu nga xam ni li ñu maam bàyyi loon des na, waaye yàq nañ ko yaxeet, parce que xam nañu ni nit ñi dañu amoon wax ni nit da ngay am kersa, mais da ngay am jom. Jom mooy déjà am fullawu li nga xam ni daf leen seq yéen ñaar, dafa war a yem si yéen ñaar. Su fekkee ni sax aussi dafa nekk lu nga xam ni jaaduwul, waruñu ko teg nii sur la place publique, war ay nit war nañ ko mën a waxante si ñaari nit. Kon tey mu indi lu nga xam ni waxuma dafa ñaaw, mais rafetul si ñun sénégalais. Rafetul parce que ñoom ñaar ñoo doon waxtaan, rafetul parce que moom moo fa fexe ba seq ak moom lu ni mel. Kon xam nga peut-être sax moom moo ko indi ci muy def loolu, waaye nga wëlbatiku bëgg setal sa der. Tey Sénégal nag foofu lañ nekk, mooy nit day def lenn lu nga xam ni moom xam na ni li baaxul, waaye su paree du gàkkal boppam, du gàkkal boppam, keneen ki lay bëgg gàkkal. Te tey itam dañu nekk ci jamono bu nga xam ni naam réseaux sociaux baax na, mais je pense que suñu perdee suñu ay valeur tam, réseaux sociaux yi joué nañ ci rôle bu jéggi dayo, parce que moom si réseaux sociaux yi la jaar pour génne li nga xam ni moom daf ko waxtaanee ak xaritam. Waaye nga dégg xarit bi ni mu koy taggee, man loolu moom si gën a metti, di wax ñoom ñaar fi ñu jaar, ndekte kooku mi ngi daas paaka bi nga xam dina la rey. Mooy Sénégal bi ñu nekk ni danga lay daas paaka, di la kaf, di réew ak yow, di la waxtaan, waaye bu doon sa sagom la di nga dugg si nangu sarax. Mooy li nga xam ne tey xew na, nit a ngi lay gasal bàmmeel, di la ci bëmax, di la ci dugal, ba pare di ko wasaare. Tey dëgg la, réseaux sociaux yi baax na, mais wasaare gu ëpp gi dafa ñaaw. Te man ni ma ci gën a metti rek mooy suñu doom yi, parce que am na ñu nga xam ni seen yar am na lu mu téye, mais tey yar gi moo yàqu. Yar gi moo yàqu parce que dañu ibbi àdduna mu yaatu, ñu nekk dans un monde universel. Tey si jamono léegi nii fu la neex nga dem, Vibe Radio bi ñuy waxee egg na fu nekk, mais yàlla na fekk ñu fay wax lu baax, parce que loolu dafa am solo tamit. Kon man daal lii dama ko gàccewu parce que dafa metti, mais aussi dafa wasaare lu ñaaw. Te dama naan xale yi dañ ciy jot, dañ ciy jot di gis ni xaalis tey moo yàq àdduna aussi. Xaalis mooy yàq lu bare, parce que defuñu ko woon si merci la ñu wax, dañ doon joxante ay xaalis di fayu konte, mooy yi xew feneen tamit si assemblée ba ñuy fayu xaalis pour def dara. Loolu dafa ñaaw te day wàcce suñu ay valeur. Encore une fois, fa ñuy toogee di ko waxtaanee aussi, xale yi di toog ñuy wax diw dafa sàcc, parce que mooy employé dafa am solo tamit. Bu dara xewee dañ koy laconiquement lañ koy waxee, naan diw dafa sàcc, diw dafa fen, diw dafay njaaloo. Mu nekk baat yu nga xam ne ñaaw na ñaaw ba nga xam ne même ñun mag nañ def très attention suñ koy wax. Suñuy commenter l'actualité, la presse, nañu xam nuñ koy waxee. Presse bi tam mooy yu ñu employé, ñun ñu di ko seetaan ci télé bi ak suñu ay doom, quelquefois tamit dafay déperdir suñu ay valeurs. Donc mu nekk lu nga xam ne tam ñaaw na. Mais le monde du buzz aussi, le monde du buzz a mis à terre toutes nos valeurs. Waaw, loolu tamit bëggoon naa ko ci yokk daal.